Ñu di leen woo it ngeen def seen bopp benn. Te moo di y a beaucoup de mouvements, beaucoup de mouvements dans la maison, mais mouvement yooyu combattrante ngeen moytu ñuy jaar ci suuf di ñëw di leen diviser, parce que am na taalibe yoo xam ne loolu rek mooy seen métier, tas kër gi. Dikk ci Moustapha wax ko, dem ci Habib wax ko, dem ca Serigne Bay Abdou wax ko, dem ca Asi wax ko, dem ca Maam As wax ko, di jaxase rek. Amuleen ci benn intérêt, ànd mooy seen intérêt. Ku ne mën na am sa muuma, mais bu ngeen ci jógee kenn ku ne jàppalenteeg sa morom, ku xewle rek ñëpp jóg, kër gi nekk benn, yàqkat yi dootuñu am fu ñu jaar yàq. Waaye bu ngeen leen dégloo rek yàq, te kuy dem doo déglu yàqkat, kuy dem doo geesu sa gannaaw. Ndax dafa amoon benn jigéen ndeysaan, daanaa ko may xaalis, su ñëwee ñu di ko wax Looti Jàllo, dañ ko jàppe woon dof, waaye nit piir la woon. Su ñëwee dama naan bul déglu, bul geesu de, bul déglu yàqkat yi, toppal say mag rek, bul geesu de. Boo geesoo daa gis ku la joxoñ koo foogoon ni du la joxoñ. Loolu rek la may wax toujours ndaw soosu. Su ko defee ma dindi 20 000 francs jox ko. Xam naa moom la bëggoon, waaye li ma wax it man bon bind la pour man. Bul geesu, bul déglu. Boo dégloo ñu wax la loo naqari. Boo gisoo ne daa gis ku lay joxoñ koo foogoon ni du la joxoñ, nga daal di ko commencé mere. Kon nag bu geesu dëdd rek. Loolu ma daan wax. Su ko defee li ñu leen di dénk rek moo di continuer leen seen liggéey te bu leen déglu yàqkat yi, bu leen déglu ñu leen di wujjale. Dañuy wujjale ñi ci kër gi, wujjale doomu sëñ Mansour yi, wujjale doomu Cheikh Tidiane yi, wujjale doomu sëñ Moustapha yi, wujjale ñoom Moustapha yi ak ñooñu. Loolu rafetul. Kër boo ñëwee ñu boole la ci def la na seen bopp, yow tam melal na ñoom, da nga jéem a mel na ñoom. Nee na maa ngi leen di woo ngeen def benn unité